Jërëjëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak la chaîne leader muy la RTT TV. Maa ngi leen di nuyu, di leen kontaane. Noonu laa fay jaare rek di leen ziar, di ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye itam di ziar sunu kilifa gi nga xam ne moom mooy Modou Seck. Maa ngi koy ziar bu baax, di ko déwénati, di ziar tamit le directeur des programmes muy Khadim Soumaré. Maa ngi koy ziar bu baax, di ko déwénati, di ko wax di leen baalu àq bu baax nag. Wax dëgg Yàlla, di baalu tonton Seck àq bu baax nag ci tey ji, ci dal gi, ci disponibilité bi, ci baax bi. Wax dëgg Yàlla, mënuñu koo fay, dañ koy ñaanal Yàlla, ainsi que Khadim Soumaré, ñu ngi koy baalu àq bu baax nag, wax dëgg Yàlla. Waaye itam dama daal di baalu àq rek waa team ëttu kër gi, ñi nga xam ne ñoom laa yàggal di bokkal plateau bii di ëttu kër gi, ku ci mel ni Soxna Absa, maa ngi koy baalu àq bu baax a baax, sonal naa ko lool suñu toogee plateau, lu nekk laa koy wax. Waaye itam damay baalu àq rek la diva jongama 4G di Fatou Mbegere. Tey nag dañu daal di am invité bu mat, invité koo xam ne dafa dëkk Thiès, juddoo Thiès, di fi def lu mat, di fi def lu am solo. Kuy ngénte woo ko, kuy takk woo ko. Ñu koy wax Awa Ndiaye. Awa, maa ngi lay nuyu, ma daal lay bàyyi nga nuyoo rek, mais nag damay daal di taamu nga nuyoo man ci beneen facette, daal di rëkk junjung yi, daal di toroxal saytaane.
Waaw.
Voilà.
Ci lii la ñuy dox. Ma ne ko bisimilaay ba jàmm, sant Yàlla, lay lay la la.
Bisimilaay ba nan sant Yàlla, lay lay la la.
Waay yéen, waay yéen, ñu bàkk sunu hymne national, ñun waa kër Cheikh Abdoulaye Yakhine. Lii la réew mi wax, borom asa mina la wa asa yi la la saba yaag rasulilaay yoneen dem na jinaana, saba yaa nga jinaana, ñun ak ñoom ba jinaana. Waay yéen, waay yéen, xoolal, damay géwal di war a way, Yàlla def ma may bégale. Ma doon nag yaay yi sëñ Fallu, dara du ko dindi. Ma doon yaayu Abdou Aziz, lii la réew mi wax, mooy As Mbaay bilaay, sama doom ji, dara du ko dindi. Ma doon yaayi cee. Waay yéen, lii la réew mi wax, lay lay la la séri Allah ji Njaay bokk di ko tool taxuta yam daga sa nga neel néegu yaay ku ne xam na kala man danga ko dul nangu. Doomi nday yaande fay la, lii la réew mi wax, sama xalifa général la. Waajaa ngi nii, niroowul ak ñoom, bokkul ak ñoom, doo bokk ak ñoom i feem. Lii la réew mi wax, yaay géwal sa juróom ñaari maam yëpp ay géwal VIP la.
Yee ñooy géwél Awa Njaay, sunu juróom ñaari maam yëpp ay géwél yi fi.
Ay waay, ay waay, bu kenn di sonal biir njaw du mel ni lem ma joojo fajun na joojo mer mu yàgg la. Man jiiri ngoone ndaat ma lobe samba kulimi ci singi ndaat, damay géwal piir. Bu ma woyee ndaar naan laa, bu ma woyul ndaar naan laa. Badar Njaay Mbay mooy sama baay, lay mbuub mooy sama baay. Lii la réew mi wax, mooy sa tub jéeri ngoone ndaat. Waajaa ngi nii, laay lay la laa. Dama yaayi maam Jaara Buso lool, di yaayi sëñ Fallu, teg ca war di bégale. Lii la réew mi wax, yaayi Cheikh Abdoulaye Yakhine bi lay na la leen borom ngàll gee jàmmi. Waajaa ngi nii, laay lay la laa, borom azami na la waa aza yi la la saaba yaag rasulilaay yoon dem naa ji naana, saaba yaa nga ji naana, ñu noon ñoom ba ji naana. Xoolal yaay soxna Maguette Abdou Bintou Rassoul du moo ngi nii, laay lay la laa, séeri say bata. Lii la réew mi wax, jeegu Awa Mbaay. Lii la réew mi wax, jeegu Nogoy Mbaay. Lii la réew mi wax. Waa yaande yaande sama waaji, waa dooma laaj man ki ma dooleel, ma wax la ko.
Waay ne Awa Njaay yaayu Fallu Mbaay moo ku la tee.
Xoolal Mambala Mbaay moo ma dooleel la samba maa jigéen baay tarba mi ci xisi mbaan bilaay mooy bàyyi maam Jaara. Lii la réew mi wax, bàyyi soxna Degen Mbaay. Waa jaa ngi nii, kenn gënalu ma ko. Laay li la la waaye yéen ñi asalo ba asalo ba asalo e xoolal sarama siri mi namba sarami no.
Mi ngi noonu di leen Jaajëfal rek ci bàyyi xel bi ngeen bàyyi xel la télévision RTT TV.
Macha Allah.
Spécial tabaski la ñu wax rek. Tey nag ñu am suñu invité bu am solo, muy Awa Ndiaye. Awa, mën nañoo xam suñu doon laajte kan mooy Awa Ndiaye, lan nga ñuy wax?
Waa man, sama borom daa dogal bi may jàng école, lii moo yàq sama njàng. Dama koo bëggoon lool, yàgg koo bëgg. Buñ ma musaana wax jàngi, damay wëri sabar yi, di dugg di taasu. Léeg-léeg ma fecc ba doyal. Bu ma jàng see école, mujj gi may frappé ban yi. Sunu musée ni ma: "Yow mii, boo fi yàggee, yow ab géwël nga. Yow demal, lii nga bëgg nii nga dem ca." Dàq ma digg ba cëg, lii la ma def.
Ban classe nga yem, Awa?
Sama classe géwël yi.
Classe géwël yi.
Nii de la ma def, foofu da laayam. Ay 1h30 la ma dàq, ma dàq naaju tàng way ñibbi. Ma ne bee boo yam ceeg sabar gu mag, ma toog fa fecc ba doyal, li jën sama wecc dem ñibbi. Ci lii laay dox. Xamoon naa ne fi laay mujj.
Fan nga dëkk, Awa?
Murit ga, kër Cheikh Abdoulaye Yàqin. Foofu laa dëkk, fa laa jóge sëyi foofu sama kër maam. Dégeen géey géey ma saadaak mi ci yéedi ñetti doomi penn naar. Saña sëy, saña wàcc, saña raame. Toog ni faraañ toog, lii laa def. Bu doom juddoo rek ni ma bàjjan, man ku ma fase rek dangay dem, amul wax, t'inquiète.
Man t'inquiète bi may rey.
Bëgg naa Awa Ndiaye.
Waaw, lii laa def.
Lii lay dox.
Waaw.
Awa, su ma la doon laaj orchestre bi, kañ nga ko créé ak kañ nga dugg ci art aussi tamit, la may wax?
Waaw, art moom yàgg naa cee dugg, te boobu organisé wu ma woon orchestre bi. Booba dama daan topp ngénte di dem noonu sama bopp, ba ci yàgg ma ne waa man li may dem noonu du ma ci boole sama waa kër ñii, ndax ñoom ay tabala la ñuy tëgg. Waa kër yàqin lañu di tëgg ay tabala, doon ay xaadir. Ma ni leen léegi leen dama leen organiser, ñu organiser fa tour, ñu tëgg ko mu dem. Ma topp loolu, topp loolu ba léegi. Laaw la ca bari ci dem lañu jóge Fatick, dëkk bu ne dañ fay taxaw di dem di tëggi ngénte yeeg Ceet yeeg réception, ci lu ne la dox.
fu ne. Maa la wax lii.
Moom daal tenket barki dem maag ab sa njaay sama waa ji Séeri Kumba Gay mu tàntal ma.
Séeri Talla Ndiaye.
Looloo am, ma ne ko Séeri Kumba Gay, Séeri Taala mu tàntal ma foofa toj. Mu ñëw def na mu toll indi dugg ma ànd ak doomi ndeyam ji. Faatu Mbegere ñëw, laaw la cat. Nu def ba mu tëb barki dem rek man ak ñoom. Waaye yow yaa ñàkki ñaan, yow boo nee ma lingeer nga téeméer dëgg ma koy nangu, jonga ma nii la war a mel. Na teel a leer tenket.
Kon Ñu ngi noonu, kooku mooy soxna Awa Ndiaye.
lii laa wax.
Soxna Awa, balaa maa dem si ñoom Absa, dama lay daal di wax rek, kon tey ji la, tey la tabaski. Noo préparé sa tabaski? Kenn ku ne xam ne jigéen ak ay jaagar jaagar, jigéen ak ay salañ salañ. Noo préparé sa tabaski?
Ñu bëgg a def ba mu tëb. Wut naa sama puur. Def ndugg sama ndugg mu riis, nam mu ma dara. Ndax nag li ma naa bàyyi sëñ Fàllu moo ma dooleel, ci lii laay dox. Ñu am sunu xar mu mag bëgg a bége, lu nu am jël. Ci lii la ñuy dox, ma boole koog nag bu ci kanameel tuuti, ma defaat ba mu tëb, dugg ci samay géer. Ndax tey la tabaski, nu balonte àq. Ndax tàmmal naa leen ko. Laaw la cat nag, bu boobaa damay ànd ak télé. Ndax nag RTTV saf na ma de. RTT TV bi, au nom du créateur, man moo ma saf. Ñoom laa bëgg a àndal nu bége bérëng, lu nu am jël.
Nii noonu Awa.
Mooy télé bi xew, moo yëngal jamono.
Tegal sa baaraam foofu. Moom mooy télé bi xew te mooy itam moo yëngal jamono.
Ma ni la moo yëngal jamono.
Saf mag ñi.
Loolu am.
Mi ngi noonu. Absa, ba tey rek ñu ngi àggale suñu thème boobu di xeebaate. Tey ji ñu koy àggale fii tey ci spécial tabaski. Kenn ku nekk rek xam na ne tabaski jigéen dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax. Jigéen dañ ciy gën a fës. Ma doon laaj rek Absa, noo préparé sa tabaski, di la déwénati aussi tamit, ndax lu nekk laa la wax ci plateau bi. Doomeer déwénati Absa.
Ah, soxna Nguy Fama la Linguère, macha Allah, maa ngi lay ziar yow tamit, di la wax déwénati, di wax nag mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, rawatina fii ci Kees. Maa ngi baalu ñëpp àq te di leen baal àq, di wax ñaan Yàlla ñëpp baal ma àq, di wax ñaan nañu Yàlla may ñu fekkee ay déwéni déwéni déwén. Tabaski gi nga xamante ni moom lañ dugg, ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, comme ni ma koy waxee saa su ne rek, génn ci ak alhamdulilah. Di ñaanal ki nga xamante ne tey nguy dañoo am ay fans nag. Damay daal di daagu ba kër Mudu Njaay rek, daal di ziar sama jéeg yooyu nga fa nekk, ndaxte ñoom nee nañ saa su nekk RTT TV, saa su nekk moom la ñuy seetaan, benn émission rawu leen ci, benn programme rawu leen ci. Ma leen di ziar bu baax. Bu ko defee dama daal di wàcc rek ñëw ba taaxi kaw Madina Fall, daal di ñëw si Talamine sama koñ, di leen balu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla boole baal. Di leen wax nag macha Allah, sañ sa ngeen nag, seen sañ sa xaw ma nag noo leen taaje seen i laq, Xaw ma noo leen def nag, mais tey moom sañse ngeen. Awa Ndiaye di wax macha Allah, ni nga ubbee am na solo, ni nga nuyoo macha Allah. Soxna Nguy, baal naa la àq bu baax, yow it baal ma àq bu baax a baax.
Fi tooñ yi.
Sama doom de def nga ba mu tëb.
Noo taajalee
Mukk ci àddina. Sama toq marinière laa maye. Xam nga man damaa bëgg marinière. Def sama tagal bu baax, daal di lakk sama ndawal ba mu baax rek, taajal sama àllaaji rafet.
Ñaw.
Waaw, yooyu laay dox.
Nga rek.
Man xam naa ci
Waaw, def defi naar. Xam nga man naar laa, damay def yëfi naar rek, daal def sama taasim bu toog rek, jox attaay bu oyof.
Waaw, gis nga, mi ngi noonu. Fatou, maa ngi lay jaajëfal bu baax nag, di la déwénal, di la wax baal ma àq yi tamit. Wax dëgg Yàlla, heure bu ma leen waxee jóg leen ngeen jóg, mënuma leen fay, dama leen di bàyyi ak Yàlla. Ma bàyyi la rek nga nuyoo, wax noo defee sa tabaski, noo ko préparé. Xam nga dangaa jonga ma, macha Allah, yaa jonga ma kàcce.
Loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Thiès, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ndéwénal ñëpp, macha Allah, di ñaanal ñëpp ñëpp gudd fan ak wér ak tal ak fekke. Yal na nu Yàlla defal sutura bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sang di nuyu nag tubaar fakàll, macha Allah, sama sang ba Cheikh na Cheikh Saad Bou, kooku duma ko bàyyi ginnaaw, ay dara Chérif, doomi Cheikh Mohamed Vadal Dieng, maamin taalibal xiyaar taali Abibul Jeyli Muxtaar, sama sang ba ca saalixina. Di nuyu chérifien yëpp, tubaarkàlla, ëtt këru diine yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen déwénal ci, di leen wax rek ngeen yàgg fi, bu ngeen fi yàggee ñu yàgg fi, darajay Seydina Muhammad. Macha Allah, nuyu di déwénal sama yaay, déwénal sama papa, di leen ñaanal famille bi yëpp, macha Allah, ñu gudd fan. Di leen ne baal leen ma àq waa àdduna, waa Sénégal, baal leen ma àq, baal naa leen, Yàlla ñu Yàlla boole ci kër. Ñu fekk ko ay déwén yu bëri. Sama waa plateau bi, soxna Awa Ndiaye mu baax mi nga xam ne sama doom ndey la, macha Allah. Ba nu tasee barki démb, macha Allah, lépp neexoon na ci sama waa ji di Absa Ndiaye. Di ko ndéwénal nguy, dama koy ndéwénal ndax bis bu Yàlla sàkk maa ngi këram, te su ma ñëwee day mel na day daw ne muritu Baay Faal. Te billaahi wallaahi taalaahi, di ndey njaboot nag, ñaan ci Yàlla, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Njaay.
Kenn du yow.
Nguy faama, yow kenn du yow, ndax ñoo bokk plateau te dara ñaawul. Njaay Alburi, yow kenn gënu la. Lébu Ndakaaru bi, borom Wakaam, yow kenn du yow. Yal na la Yàlla lafal cat, yal na nga eggalee ak sa sago ci darajay Seydina Mohamed. Émission bi yal na ko ñëpp dégg, te ñëpp dañ koy dégg. RTT TV, ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen wax ni ca kanam, xoolal ca kaw ca kanam ci lu baax lu ñëpp di seetaan la.
Mooy télé bi
Mooy télé bi gën ci télé yi, macha Allah, te gën a leer, macha Allah, laaw la cat. Yàlla bu nu cat dugg.
Amiin, amiin.
Laf cat, ànd bi yal na ko Yàlla ya ànd yàggal ci darajay Seydina Mohamed. Nguy faama.
Mën nañoo xam nooy préparé sa tabaski?
Damaa taaj ba mu neex.
Tey ak loo def, loo njëkk a taaj?
Lu ma njëkk a taaj tey baas ginta mang rek.
Ñaaw.
Def ba mu baax.
War naa jekk ci ginnaaw.
Yonent bi danoo daal di def sunu tagine yu baax rek.
Ndeysaan.
Def léwal bu ndànk rek, bu wàcc rek. Dëkk Nimzaat. Barke yonent bi, non de diwlin, non de rien. Danoo togg ba mu neex rek, taaj, ñëpp bége, di bàllante àq nag, tubaarkàlla, di waxtaan, di pelloo, di defante ba mu baax.
Ndeysaan.
Kon yal nañu Yàlla defal jàmm, yal nañu ko fekke déwén.
Amin waaye yal nañu Yàlla defal jàmm. Man damaa soxla loolu ci jeeg, damaa bëgg jeeg balaa moo taaj ni muy ak na muy taajee, sol sa tabaas bu baax ak sa sourire bu neex, taajal sa jëkkër.
Bu neexul sax ñu lekk ko.
Voilà, mi ngi noonu.
Maa la yëgal loolu.
Ba tey Absa, mbaa bokku leen ci jigéen ñi nga xam ne dañuy fitnaal seen borom kër yi? Ça veut dire di ma andil xar mu rëy te tegu leen ko fenn, mu jaral leen ngeen di xuloo, di xeeb seen poosu jëkkër yi, loo xam ne tegu leen ko fenn. Daa bokk ci ñooñu? Da nga am fitna.
Loolu moom yal nañ ci Yàlla musal. Yaa ngi léegi nga ma balu àq rek, tey nga bàyyi ñu plateau léegi waxagu ma de, teewagal rek. Gis nga soxna Nguy, macha Allah, tey fi nga dugg am na solo trop, muy li nga xamante ni mooy tabaski bi ak préparation yi ak jigéen ñi nga xamante ni am na ci ñoo xamante ni ci ñi ma ko war a wax, lu leen seen jëkkër yi jox ñu xeeb ko. Waaye jàpp naa ne damay faral di wax ni góor bu tës tësi ba ñëw indi la mu am, boo ko ko yokkalul, santoo ko, gërëm ko, bul ko ko xeebal.
Dëgg la.
Ndax jamono ji metti na, dëkk bi toj na, lépp yokku na. Kon jàpp naa ne ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy soxna yi nekk ci biir kër yi, ñun ñoo war a jàppale suñu ay borom kër.
Dëgg la.
Sa sëriñ lu mu daw ba indil la ko, bu ñëwee nawal ko ko, même bu fekkee ne sax tuuti na ci sa ay bët sax, kontaanal, bége ba mu xam ne lim la jox neex na la. Ndax waaw ngóor dafay yokk njàmbaar.
Dëgg la.
Te dëkk bi dafa metti, góor gi daw wuti ngir njabootam, talul lekk, talul naan, te ku ne xam na ni période tabaski, avant tabaski sax borom kër yi dañoo sonn, waxantuma laak ma ngi noonu, waxantuma laak nag bu tabaski gi ñëwee. Ñun jigéen ñi war a comprendre suñu ay borom kër, surtout yar njaboot gi, Ci li nga xamante ne suñ ko amee baax na, suñ ko amul tamit ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Te xam ne tey bis la, ëllëg bis la. Damay faral di wax ni tabaski du benn jour boobu rek lañ war a yore yamal li ñu am lépp ci bisu tabaski boobu. Parce que soo Yàlla dafa ne la soo defee farata la ba pare da ngay bàyyi sutna. Ndax nag tabaski am na, mais après tabaski tamit am na. Te jàpp naa ne après tabaski nguy faama loolu moo gën a metti. Kon nañ gën a góorgóorlu, gën a jàppale suñu borom kër yi, luñ ñu jox rek ñu xam ne lii loolu lañ tollool. Ndax xam ne tey bis la nag, ëllëg bis la.
Mi ngi noonu soxna Absa, dégg ngeen ko baax li mu waxee, tey bis la, ëllëg bis la. Nañu jàppale suñu borom kër yi bu baax a baax, bañ leen a xebal li nga xam ne moom la leen Yàlla jox. Fatou Ndeye rek, looy sànni ci Absa li mu wax, ndax borom jigéen ñu bëri ñu ngi fitnaal seen borom kër yi. Lépp lu leen jox ci xar ñu koy xeeb, naan xam ne dafa ndaw, rus naa sama moroomu jigéen moo ne ci kër gi, kii jëkkëram indil na ko lii, man tam dag may indil lii. Loolu noo ko jàngatee?
Nguy faama, sa borom kër bu doxee di liggéey ba Yàlla dimbali ko mu am lu mu la sagale ci say biiri nawle, ñëw tegal la ko, gën koo farataal, gën koo yëkkati, gën koo fonk, teg ko place am, xam mooy kan.
gën koo fonk,
Waaye bu ko ko xeebal, ndax na mu def ba am ko, sàcc ko, fenn ko, dafa liggéey pour am ko, pour lan? Bégal la yaag sa njaboot. Gis nañ fi ñoo xamante ni duñu tabaski di dañ leen duñ leen indil sax xar. Waaye ki def effort ba indil la, sant ko, gërëm ko, dolli ko jaajëf.
Dëgg la.
Merci, c'est un petit mot, waaye ku deful dara doo ko dégg. Sunu mbokk jigéen ñi nanu bàyyi xeebaate, ndax sa jëkkër bu la indilee dalaa bëgg. Bëri na ci ñoo xam ne yor nañ ko te defal ñu ko kenn, wala ñu koy defal sax seen jabar, duñ ko ko sax defal, xalaatuñu ko sax. Dañ koy yóbbu feneen, nga toog di xemme ma la ko xoole say biir nawle. Gàcce gënu koo rëy. Waaye ku dox ba indil la xar tegal la, nu mu mënti toll, xam nga lu mu soxla rendi.
Rendi rek.
Waaye soxlawuñu ndawal.
Dëgg la.
Ndax bis bu Yàlla sàkk yaa ngi ci ndawal, dafa di farata. Macha Allah. Kon nan bàyyi xeebaate bi te xool li nga xamante ni sunu borom kër moom la am, ñu yam ca kese la mu loo indil, doyloo ko.
Mi ngi noonu.
Loolu kese laa bëgg man.
Mi ngi noonu, dégg nga li soxna Fatou wax, nañu yemal suñuy bëgg-bëgg. Kenn ku nekk rek sa jëkk sa borom kër li mu la indil, nga daal di koy doyloo. Soxna Awa, ñu ñëwaat ci yow. Ñu gis ne yaa ngi yëngu si art, daal di former orchestre bu toll nii. Il paraît que tama mi ngi ci, je ne sais pas, xaw ma ay mbëng-mbëng la, xaw ma lu mu doon. Mais il paraît que gisuma bool bi aussi tamit.
Bool baa ngi.
Voilà, mi ngi noonu.
Bool bi après day doxal.
Voilà, sa bëgg-bëgg la wala dafa nekk sa deret?
Waa, dafa nekk loo xamante ni man sama bëgg-bëgg la. Man dama koo yàgg bëgg, déggoo man la bi may xale ba ni gën si dama koo bëgg ba moo yàq sama njàng. Man daal lii daal bëgg naa ko rek. Man daal bëgg naa ko daal. Wax dëgg Yàlla, te boole koog nag may doomi buur géwël. War a woy, sa borom defal ma may woy teg ca di bégale. Man ci lii laay dox, non stress rek laay dox. Waaye nag ba ma jugee ci loolu nag, sama borom bàyyi ma ak góor gu baax ku ma dooleel. Sama borom kër xoolul ndax guddi na, xoolul naaj na, xoolul fu ma fanaan, xoolul fu ma yendu. Damay léeg-léeg nga dem làng mu fanaan, léeg-léeg nga dem làng mu teel, xoolul leen. Te bu ma xëyee damay dem def fighting dóori waar. Sama place laa yor, damay jaay. Man lii laay def.
Voilà, mi ngi noonu, dégg nga soxna Awa lu mu wax, nee na moom fighting rek, wax dëgg Yàlla.
Fighting rek, dóor waar.
Nañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko borom kër, borom këram. Ñu daal di bàyyi rek nga daal di rëkk junjuñ ñi rek fi daal di xaw a am mais nag soxla naa ci boole moom, xam nga man bool daf may yëngal.
Loolu day am sax parce que loolu il faut mu ñëw.
Mi ngi may
Ndaxte nag Awa Ndiaye bool jeexal nay wax. Dañuy bool ba mu tëb. Spécial ndewe na tey la tey.
Voilà, tey la tey la.
Bis bi tey laaw la cat ku mu dawul yaramam saw yaram du daw. Dañ ci xàpp ba mu neex.
Spécial, spécial tabaski.
Ah waaye bàyyi ma. Tey la tey. Tabaski dana dàqu. Gisuma lu ko dàq. Eh.
Déggal li.
Nee leen tey la tey. Waaye suuba la suuba. Ah. Waaye yéen, waaye yéen jéeg na sëy bu doo màggee taari. Waaye yéen, waaye yéen jéeg na sëy bu doo màggee taari. Waa Alaaji Njaay, dooma laaj lu tax muñ gi la muñal lobe nag, tey maa wax laa ko. Lobe daa laa muñal, moo daa laa sëyal. Lii la réew mi wax. Xoolal yaa nde sëy ba seey mooy sama idole. Waa jaa ngi nii. Bilaay nag sama yaay nday coro mooy Fu mu toll damay ñaanal, lii la réew mi wax. Samay rakk bëgg ma lool, dara du ko dindi. Waaye yéen samay njëkk bëgg ma lool, dara du ko dindi. Lii la réew mi wax. Dinaa sëy ba seey, dooma laaj lu tax. Bokk di ko tool taxu ta yam dàkk sa ngëneel néegu yaay. Lii la réew mi wax. Américain bi, I got you. Wanna find, I got you. Kine Seck, I got you. Kine Seck, I got you. Kine Gueye sa tub yaagaas dama koy bégal. Doomi Fat Bintu Amar Jooj dama koy bégal. Dooma laaj lu tax. Jaaga Mbaya nga ca wet ga, kenn merewu ko. Nogoy Gaya nga ca wet ga, kenn merewu ko. Lii la réew mi wax. Caane Ñang ñee leen Caane Ñang. Xoolal na la leer yaayu Fat Bintu mi ci ngor gi dama koy bégal. Yaayu Samba Gaaye ba mu neex ma kenn du ma tere. Ana Xaadim Mbaay. Lii la réew mi wax. Rakki Pambaay dara du ko dindi. Lay li la laa Mamba lay sunub sëriñ. Mamba lay sunub sëriñ. Xoolal dooma laaj lo tax. Aka laa biir aka gore lool. Xoola bu coow la bari bokkul, bu jom ja baree mu nga ca. Lii la réew mi wax. Ay siyaas, ay siyaas. Waaye yéen ee ci suuf, mooy yéen ee ci suuf, waaye yéen ee ci suuf. Waaye yow dooma laaj lo tax. Ay sa cuuna nga ca wet ga mooy sama rak, dara du ko dindi. Lay li la laa rakk aasi cuun. Lii la réew mi wax. Xoolal maam Cerno nga ca wet ga. Lii la réew mi wax. Maam Cerno, maam Cerno yëngal ga sam waay.
Cerno Fay doomi dees fay Cerno Fay.
Xoolal Galo ñanga nga ca wet ga, kenn merewu ko. Lay li la laa doomi nday Alaaji Njaay leen. Lii la réew mi wax. Waa Galo nee leen ko Galo.
Oo Galo séeri ngañ laa moo Galo.
Mooy yéen mooy séeri ngañ, dara du ko dindi. Mooy Galo ñang nag ba ma xam ko. Lii la réew mi wax. Séeri Ayda Jóob waa jaa ngi nii. Xoolal waa Masa mu sante dama leen di bégal. Paa Wadda nga ca wet ga, kenn mënu ko fi. Mooy sama tailleur, dara du ko dindi. Waaye yow Malick fu mu féetee? Dama ne Malick na la leen ni mooy sama tailleur, dara du ko dindi. Mooy rakk fiyee. Lii la réew mi wax. Waaye yéen américain bi I got you. Américain bi I got you. Américain bi I got you. You wanna find, I got you. Ma laaj lu tax tay ma way la wane la way la maa ko man. Wayuma ko bon, wayuma baadu wala wayuma ko ñaawa ñaaw. Garmi lay wayal. Lay li la laa mooy Nabu Jegéen. Lii la réew mi wax. Borom xari tabas dara du ko dindi. Borom sobleeg pombiteer. Lii la réew mi wax. Sëy na bu njegéen dara du ko dindi. Waa jaa ngi nii niroowul ak ñoom, bokkul ak ñoom, doo bokk ak ñoom i feem. Lay lay la laa bala mañ sa yas.
Nee ko njegéen maam aas.
Nee leen mooy borom koses.
Xoolal njegéen maam aas.
Nee leen mooy borom koses.
Waaye njegéen maam aas.
Nee leen mooy borom koses.
Asalo.
Bombe. Nee leen séeri Njoogu Mbay. Nee leen séeri Njoogu Mbay.
Dama doon xaar ba ñu jox ma micro bi ma soog a laal. Xoolal da nga ne tey la tey waaye suba la suba. Xoolal danoo sant Yàlla teg ci Moustapha di sant télé bi ndax mooy sunu télé. Daa wër àdduna dara du ko dindi. Yéen a baax a baax a baax te xam lu baax. Xoolal giseel ku leen jàpp jàpp ko gore, ku leen bàyyi bàyyi ko gore. Doo ma laaj lu tax. Lay lay la laa démb lay fay ak bëkk démb waaye tey taxul. Xaaraani taw te ja dem tool taw te jaa ko gën. Bokk diggu tool taxu tayam dàgga. Nga neel néegu yaay maa fi mën kenn du ko wax dan la koy waxal. Lay lay la laa xoolal télé bii des na ko bégal. Tey ba mu neex na dara du ko dindi. Lay lay la laa yéen a ñàkk ki ñaan ba ma xam leen ci ñàkk ki ñaan. Dan leen di bégal dara du ko dindi. Dan leen di bégal. Hee mooy bi gën télé bii mooy bi gën.
Yee télé bi gën. Nee leen mooy bi gën.
Yéen mooy bi gën.
Mooy bi gën. Télé bi mooy bi gën.
Boo bëggee xoolal lu leeral leer, jaaral RTT TV, dara du ko dindi. Laay li la laa. Ay lingeer piir na la leer ñoo ca ne. Ay góor ñu gore na la leer ñoo ca ne. Am nan dignité, am nan maana personnalité. Waaye atum beneen jaañ fekkoon na leen riis. Télé baa ngi nii. Télé baa ngi nii. Télé baa ngi nii. Télé baa ngi nii. Ko testé testé télé bu baax. Télé baa ngi nii.
Télé baa ngi nii. Ko testé testé bu télé bu leer.
Waaye yow télé baa ngi nii. Ko testé testé télé bu leer. Télé baa ngi nii.
Télé baa ngi nii. Ko testé testé télé bu baax. Télé baa ngi nii.
Waaye yow e américain bi I got you. Wanna find I got you. Xoolal e dama ni télé baa ngi nii. Télé baa ngi nii. Télé baa ngi nii. Ko testé testé télé bu leer. Télé baa ngi nii. Ah.
Télé baa ngi nii.
Waaye yéen ay science. Mooy yéen ay science. Ay science. Wàccal ci suuf ci suuf.
Non, Awa Ndiaye toj Awa Ndiaye dajji nga ñu.
Awa Ndiaye bu nu rey.
Macha Allah.
Mi ngi noonu kon ni nga ko waxee rek.
Macha Allah.
Télé baa ngi ne kon ni nga ko waxee rek.
Ma ngi noonu.
Ngay ñaanal suñu Yóbbu ko foo xam ne
Ku ko serse serse lu neex.
Ca kaw a kaw.
Ca kaw ca kanam.
Allahumma amiin.
Mi ngi noonu Awa, dafa mel ni rek li nga ko waxee rek dafa nekk sa deret te confirmé ko nag. Il paraît que da nga ko doon si ndey wala ci baay wala mu demee noonu.
Waa man bu dëgg dee dëgg rek doonuma ko fenn, dama koo bëgg.
Yaa ko bëgg sa bopp daal.
Man maa ko bëgg.
Bokk ko di dem.
Mu yàq sama njàng laaw la cat yàqal man daal maa ko bëgg, man daal yii laay dund man, non stress.
Waaye dégg naa ñu ne dangaa yut bës bi bokk ko di dem ànd ak moom di dem.
Yow damay bégale, déggoo ma, maa yaay sëñ Fallou, xanaa lii leer na.
Ñu mariage yaa nga ca biir, ngénte yaa ngi ci biir. Aw sa secret Lan mooy sa secret?
Te nekkee nga xam. Xanaa nag nit ñi bëgg ma, ma bëgg leen rek. Ma daal ci lii laay dox. Aw ma noonu. Barke Sëriñ Bamba te duma ko jéem a wutal sama bopp ndax aw ma noonu. Man ci lii laay dox, non stress. Aw ma sëñ Fallou gi, xanaa lii leer na. Aw ma noonu, sama borom boole maa ngi nag ñu ma bëgg. Ñu di ma jàppale.
Diggante sa avocat bi gis naa ci benn complice boo xam ne lu waral jiwoo bi yëpp ñaar.
Kii sama yëf la, duma ko may kenn te duma ko aale. Dama bëgg ma bëgg ko. Barke Sëriñ Bamba, béréb bu ne dinañ fa fanaan, fu ne la ñuy yendu. Dafa oyof tooy, fu ma nee ko yaane téléphone soxla nañu léegi mu ni bëreet. Ndax duñu toog sans place, bañ na ko ku ma fay see daanaka doo ma gis. Ay xale yu ndaw laa fay bàyyi. Ndax lan waa lii daa gën a gaaw gën a neex waay. Ngay boole di ànd ak ñu baax ñu di la teral. Xam nga mbir mi moom ab sax xam na ci dara bëkk de man ak moom.
Ndeysaan, bu baax nga baax.
Muy ndi ndugam ma mu riis lool da baaje nagam wa. Nag way gas ca mbedd ma, ma koy laaj li nag laa gilleem. Nag way baaje. Man naa xoolal moo tax man la RTT TV bi ñëpp a bari jom. Pour muy leer. Ci jom la ñuy dund. Daal maa ngi ci yéen.
Mi ngi noonu, dégg nga baax li mu wax ne na ñëpp a bëri jom te si jom la ñuy dund. Fatou Mbegere, ñu gis jigéen ñu bari dañuy xeeb seen doole jëkkër yi ba tey, ndax jigéen dañoo sikk mën a xeeb baate da leen di tabaski da leen di jaral ñu dem ba ca marché ba di sàcc bañ leen di jàpp wala mu jaral leen ñuy leb boo xam ne fu 10 heures jotee fu ñu reyee xar mi rek seen fit dootul toog.
Ak di fay lii.
Loolu noo ko jàngatee?
Soxna Nguy.
Des fois da nga dem marché mais da ngay am gàcce gis ci jàpp sa moromu yaay ah wala sa rakk wala sa mag, da ngay am gàcce du sax bëgg a nekk ci jigéen.
Xam nga loolu bu ma ko gisee teg ko ci sama bët sax damay dompat sama bopp, est-ce que man jigéen laa? Man loolu laay njëkk a wax, damay poser question bi sama bopp ne man est-ce que man jigéen laa, di dompat sama bopp ndax man la, ndax sama moroom jigéen bi nga xamante ni mi ngi koy def. Loo ñàkk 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 ak loo tële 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 sàcc waru ci bopp. La dernière des choses mooy jël yëfi jàmbur ñu jàpp la dugal la ci internet bi. Te xam nga ni sàcc léegi dafa garaaw, jël yëfi jàmbur dafa garaaw, ndax boo jëlee dun la leen wow na dun la leen tooy na, dañ koy dugal ci internet bi nga siiw àddina sépp xam ni da ngay jël. Lu ko fi jar benn bés, benn bés.
Jar leen jaay seen ngor.
Boo su man la boo solee sa xattum dem nguy faama, boo amee jesneer bu la neexee solal, boo ko amul amoo ko, yemal ca la nga am. Jarul jël yi fi jàmbur ak di sàcc jesneer yi jàmbur ak ay waali jàmbur, lu ko fi jar. Mbubb yi nga xamante ni dafa bari, gis nga boo liggéeyee balaa mat at nga jënd mbubb. Boo xamee ku baax ku mel ne Absa Ndiaye wala Awa Ndiaye mii mu teral la, baa nguy faama mii toog.
Dégg naa téeméeri dëgg.
Barke Seydina Mohamed, baa nga ñëw ci man mii sax ma teral la. Fii ñëppay jàppalante.
Gaaw nga ci de.
C'est nous dans nous.
Kon sàcc jaru ko fi. Nit ki la nga am yam ca. Boo ca yamee kenn du la xamal dara. Biir du fen.
Maa la dégg.
Biir du fen. Dama ne xayaan ku dégg séeréer. Boo ca defee ndox sax du la ni ndox laa naan. Boo ko waxut ci sa gémmiñ. Kon sa lépp noonu la war a mel. Nit da ngay am sutura. Nit da ngay doylu. Nit da ngay fier. Nit da ngay gëm sa bopp.
Bañ a xeeb sa bopp.
Bañ a xeeb sa bopp. Gis nga boo yëkkatee sa bopp, respecté sa bopp. Barke Seydina Mohamed, ku la gis respecté la. Ku la gis du la xeebal sa bopp. Boo xeebee sa bopp, ku la gis xeeb la. Te man duma ko defal kenn de man Seck.
Dëgg la.
Man doo ma gis mukk di ma xeeb. Déedéet, parce que lan, dama xeebluwul. Defuma ko sama bopp. Wa rawatina nag buñ la joxee dara nga xeeb ko ba tax bu nu tegee ndugg jàmbur nga ne ko coppet yóbbu. Waaw, boo ko lekkee, boo rendee nga sàcc xar ma baa nga yóbbu ndugg ma lekk ko ba pare, yow loo ci am? Dara.
Daanu Yàlla ay dóor.
Amoo Yàlla, Amoo yonent bi, amoo ci kenn, amoo sa ngërëmu jëkkër parce que danga koo sàcc.
Doori ëllëg.
Sa xel sax du dal. Kon nanu réglé, nanu xam li nu bëgg, yemale bëgg-bëgg yi, surtout sama moroomu jigéen ñi, nanu bàyyi, nanu arrêté. Lii gisuma lu ko fi jar ci àdduna.
Bañ a xeeb li
Bañ a xeeb li nu yor. Li ñu Yàlla jox nag nan ko téye. Jigéen ñi ñun dañoo am valeur. Rawatina jigéeni Sénégal dañoo riis, dañoo am personnalité. Macha Allah, xool ngeen nii ku ci toog rek nga foog ne tubarkàlla, waaye Yàlla moo ñu defal sutura. Kon Yàlla na nu Yàlla doole sutura.
Amiin, allahumma amiin.
Te bu musal ñu ci ñaaw tiif yi. Képp koo xamante da nga koy def nga bàyyi ko, nga xam ne amul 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 mucc.
Dëgg la.
Man daal gis naa ni daa amul mucc daal, jël yi fi jàmbur daa amul mucc.
Te ku muñ muñ Na ko te ku muñ muñ.
Guy faama. Waaw. Ku muñ muñ.
Li ma ni jeeg na sëy ndax bu doom màggee tari.
Waaw.
Doomi léegi yi dañoo bari jom, bu seen bàyyi deful sax dañuy def.
Dëgg la.
Kon nag xoolal diggante bi li sama maam daan wax naan ak njeeg digganteem 40 ans la yàqu dafee xajut. Na fi defaru rek am.
Looloo am.
Gay ma saada mi ci yéedi loolu rek la daan wax. Kon
Wallaay ndeysaan.
Nga mi ngi noonu Absa, mu mel ni nga sox nga am loo soxla, gestu faj bis ma lu ko dàq.
Soxna Guy, macha Allah, li nga wax, nga am loo soxla, gestu faj ko, li la koy may mooy nga liggéey.
Am jom.
Am jom, nungoo liggéey. Te jàpp naa ne nag fii réew mi tollu te mel ni benn jigéen toogatu, rawatina jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Thiès. Bu fajar jotee, soxna Guy, jigéen ñi yaa ngi leen di gis fu nekk, waaye nga fa jël dugal boppam. Su midi jotee, 11h midi, yaa ngi gis ñii gàddu seeni saak di gàddu seeni saak di liggéey. Ñi ngi ci garage bi, ñi ngi ci marché bi, fu nekk waaye nga fay daw. Bëccëgkat yi sax ñi ngi yor seeni paan di bëccëg wala ñu yor seeni saak ak seeni kay di bëccëg. Kon jàpp naa ni li nga wax rek, am sa soxla, li Thione Seck ndom si Yàlla sa waxoon, am sa soxla, làmb sa poos faj ko, gisuma lu gën a neex loolu. Man dama naan bala maa fier ci sama bopp, man damaa liggéey ba def xaalis ci sama poset, ma ubbi xaalis bi xam ne man maa moom li ci poset bi, maa ko liggéey, ma am sama soxla jël ko faj ko ci, wala sama doom soxla ma jël ko jox ko. Fi mu ne nii dañ ni góor baax na, jigéen baax na. Ku naan su ma doon góor rek dama dinaa fas jom, soo doon góor doo faj dara. Ndaxte li jigéen di fu góor daan teg tànkam, tey jigéen a nga fa teg tànkam.
Dëgg la.
Jigéen mi ngi faj loo xamante ne sax góor faju ko. Kon nañ leen gën a góor-góorlu, laxasaayu, takk ndigg yi, te xam ne nag ñun ñoo war a jàppale suñu ay jëkkër. Li soxna li nga questionné Fatou 5.
Waaw, mën nga cee wax.
Mi ngi noonu, da nga des fois da ngay dugg ci marché bi, da ngay xeeb sa bopp.
Nga xeeb sa bopp.
Ndax jàpp naa ne gisuma lu loo war a mën a ñàkk ci kër gi ba tax nga génn ci mbedd mi dem di ko sàcc.
Wujjante rek ak puukare wujjante.
Te gis nga, xanaa xamoon ne soxna Nguy, tabaski gàtt na gàtt koo xamante ni gis nga bu ñu xesee ba rey ba pare, man damay faral di wax naan dama naan bu ñu reyee ba lekk ya lakk ba pare, dama naan ay ku ci leboon jees neer baa nga lépp ci sëba jeex na tàkk. Parce que soo ci xesee, bu ñu xesee ba lakk ba pare, mën naa ne lépp jeex na. Kon jarul ngay dem di leb yi wala ngay sonal sa bopp, fu nekk nga dugal fa sa loxo, fu nekk nga dugal fa sa tànk. Après da ngay dem ba fitna da lay daal di dikk. Ndaxte tey jii soo lebee koo xamante ne dafa mel ni soxna Nguy mii du la muñal dara.
Déedéet, wax ko sa doom ndey.
Voilà, ay kii sama doom ndey la, kii bu doon moom rek ndeysaan, macha Allah, kii rek kii garmi la deful kii xolal teel a xëy du guddee wàcc, soxlawul daray góor mooy kii.
Ah, allez-y. Exemple daal muy jël si man yéen daal dina.
Waa kon teel a xëy di guddee wàcc, di def sa devoir ba mu mat. Ma ngi noonu. Gis nga soxna Guy, jigéen dafa am valeur. Kon am na loo xamante ni warul tax nga war ci mën a yàq sa bopp ci loo ci jaay sa ngor ci lu ko jarul. Ndaxte tey jii tabaski nekk na loo xamante ni dama ne la Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Waxantuma laak dañ la soo mënee nga def, soo mënul nga bàyyi.
Rawatina nag lu doy nii jigéen nga dem ca marché ba di sàcc lu ñàkk fayda loo xamante ni tey jii boo toogoon ci jigéen Sénégal am nañ yërmande goo xamante ni tey boo ñëwoon ci borom boutique bi nga taxaw wax ko li nga xamante ni mooy sa soxla, wallaahi mu fajal la ko te doomu aadama du ko yëg. Su dee ndugg la, tey boo ñëwee ci borom ndugg bi, soo ñëwee ne ko nangam, expliqué ko sama kër lii ak lii ak lii, mu fajal la ko te ma sàmba du yëg, ma demba du yëg. Kon jàpp naa ne gisuma lu tax nga war a mën a dugg ci marché bi di sàcc loo xamante ni da lay ñàkkal fayda. Ku la ci war a xam xam la ci, ku la ci warut a xam xam la ci. Te da kaay ma xamal la fi mu ne nii da ngay def loo xamante wala nga leb dem tabaski jot tax nga leb. Gis nga ba tabaski gi jeexee, yow moom pare nga ci mbedd mi, dootoo taxawaalooti ci mbedd mi. Boole ca ak naan sama doom bu bëccëgkat bi ñëwee wala ki borom tis yi bu ñu ñëwee nee ko nekkuma fi. Sa saar gi noonu la ñuy def, da nga naan kaa nekkuma fi wala nee ko sama yaay day nelaw. Doo nungoo génnati ci mbedd mi parce que yanu nga loo xamante ne
Bu ma ci boole de. Bu la dara jara nga boole ma ci boobu
li may wax rek, def loo man, wax loo man daal, boo tëddee nelaw.
Kenn du la ci boole.
Wax na def loo mën, wax loo mën, soo tëddee nelaw. Waaye soxna Awa, balaa maa jël beneen question di ko jox Fatou Mbengue, dama bëgg nga bàkkal ma suñu PDG mooy Mamadou Seck, ki nga xam ne moom moo ñu dooleel, ki nga xam ne moom moo ñu muy fit, ki nga xam ne sonnuwul, tàyyiwul, boddiwul. Heure bu ñuy tourner émission mi nga ànd ak ñu ba émission bi jeex. Dama bëgg nga bàkkal ma ko rek ci quelques minutes rek balaa émission bay jeex, ndax lu yëngu lu nekk lu ko yëngal ëpp doole te moom moo ñu yëngal.
Waaw.
Ma ne ko Mamadou Seck, gëm laay gëm yàllaay li gën, jàmb ko def bu ragal dara, gëm yàllaay li gën.
Yoo, gëm yàllaay li gën, jàmm ko def bu ragal dara, gëm yàllaay li.
Mamadou Seck la nu wax, réew mi xam na ko. Mu juddoo ni mu juddoo, màgge ni mu màgge, jëfe ni mu jëfe. Waaye gëm yàllaay li gën, jàmb ko def bu ragal dara, gëm yàllaay li gën.
Gëm yàllaay li gën, jàmm ko def bu ragal dara, gëm yàllaay li gën.
Gis nga Mamadou Seck mi, xamaluma ko nawe. Bu nu nee waay baax na, na ko bokk yaa wax. Bilaay ca bokkam yaa ngi nii toog, ñoo ko njëkk a wax. Mamadou Seck baax na, gore na, ca mën a doxal lu baax. Waajaa ngi nii. Bilaay bu la fajalee sa soxla ee ñaar ak yett du ko yëg. Lii la réew mi wax. Waaye yéen gëm yàllaay lii gën. Mamadou, jàmm ko def bu ragal dara, gëm yàllaay lii gën.
Gëm yàllaay lii gën, jàmm ko def bu ragal dara, gëm yàllaay lii gën.
Mamadou Seck, man li ma ko nawe daa am ñaanu ñaari waajur. Lii la réew mi wax. Am na ñaanu yaay, am na ñaanu baay. Billaay xoolal ay bokkam yi fi ne, am na seenu ñaan. Mamadou dafa baax, dellu gore lool. Lii la réew mi wax. Mamadou jox na ma sama ndewenal nag. Waajaa ngi nii. Billaay am na jom, am na dignité, personnalité. Mamadou, gëm yàllaay lii gën. Góor gu ko def bu ragal dara, gëm yàllaay lii gën.
Gëm yàllaay lii gën, jàmm ko def bu ragal dara, gëm yàllaay lii gën.
Mamadou, sama yaay baax na, moo jaajar di wax daa jar coow lu rëy. Doom ju ci mag mu xam ne sa yaay baax na. Lii la réew mi wax. Ah.
Jàmm ko def bu ragal dara, gëm yàllaay lii gën.
Waaye saara ma séeri mi nam baax saara mi noo Mamadou.
Mi ngi noonu Awa, mënut a ñàkk. Kooku mooy sunu PDG di borom RTT TV. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm. Bi mu duggee sama yaram dafa daw, ndax mënoon nañoo jiital rek daal ñuy bàyyi mu ñu dem. Xaadim Soumaré aussi tamit gisuma ko, waaye xelam mi ngi fii, moom mooy directeur programme. Awa, kon ni nga ma bàkkalee sama PDG, kontaan naa ci bu baax a baax a baax. Fane Mbegere, ñu gis ñi nga am na ñu bëri ñoo xam ne seen mbuba dafa oyof. Fatou dëkk ci koñ néew doole lool. Suñu lekkee dañ ko fóoti lekk, wala ñu may leen ko, wala ñu sarax leen ko. Tey koñ bi ñu dëkk tey dañ leen di xeeb. Lu bëri lu ñu organisé duñ ko yëg, duñ leen ko wax, dañ leen di daw dem, dañuy dem sax ba di leen tam dem. Fatou, looy wax ci loolu? Mu nekk loo xam ne lu metti loo xam ne am na ñu koy dund fii ci biir société bi.
Nguy faam, man sama yaram baa ngi def poule de chair sax ndax
li nga wax.
Chair de poule. Man daal affaire yi metti na daal. Man nguy faama, ndimbalante dafa mel ne dafa réer ci jamono léegi, amatul.
Et puis ku ñàkk ñu xeeb la de, tam la dëmm boole ci.
Te ku ñàkk ñu xeeb la, tam la dëmm. Yaan ci Yàlla musal. Waaye boo tamee nit ki dëmm, yaa ngi koy teggil tuuma.
Boo tamee nit ki dëmm, yaa ngi koy teggil tiima. Ndax lan? Ñàkk. Bu ñàkkee dimbali ko moo gën nga di ko tam nga di ko tam dëmm. Amul sens. Dimbal. Nit a ngi dem Màkka. At mu jot mu dem. Dëkk ak dëkkandoom boo xamante ni bu tawee day seelu di xoole ba bët set. Ana nga tojal ko kër ga, defaral ko ko ba mu baax mu dëkk ca. Dem nga Màkka te yéegoo avion. Ana nga dindal ko saaku ceeb, taajal ko, wàccel ko ravitaillement ba mu baax ni ko dundal. Dem nga Màkka te demoo te yéegoo avion.
Dëgg la de.
Luy ndeyu xeebaate, sa moroomu nawle la, yaa ngi dëkk ak moom, mbubbam oyof na, nga di ko tuutal, di ko sewal, lu mu sol lu ne nga di ko wokkante. Pour lan? Xam nga dafa am benn affaire boo xamante ni dafa am suñu koñ, te ki ko fay def mooy madame Kane Astou Diop. Du ma tàyyi di ko wax. Boroom social la, def lu baax la nekkee. Boo ñëwee wax ko sa soxla mu faj ko léegi, te ma Sàmba du ko yëg, ma Demba du ko yëg, jox la mbub moo xamante ni moom sologu ko. Ku ci mel na madame Diatara wala Marème Silla, ci yooyu la ñuy dox. Macha Allah, ñuy ñu baax ñoo xamante ni ay defkatu lu baax, fii ku fi def lu baax ñu wax ko.
Ay, loolu am.
Ndax dañ ma koy defal, di ko defal keneen keneen koo xamante ni yëgu ko. Di ko defal jooja jooja mii nga xamante ni tubaar fakàlla macha Allah, lu baax rek lay def. Jooja Saw, chéri Malick Sow, lu baax rek lay def, nekk fii ci parcelle ci police bi, nga xamante ni lu baax rek lay def. Kon ñooñu genre yooyu ay référence lañ ci réew mi. Ku leen seeti ñu defal la ta Masamba du ko yëg, ma Demba du ko yëg. Macha Allah, ndimbalante la ñu nekkee, def lu baax la ñu nekkee. Te man damaa bëgg nit kuy dimbali nit, damaa bëgg kuy def social te Masamba du ko yëg, ma Demba du ko yëg. Te dafa mel na nag nguy affaire boobu dafa mel na dafa rafle ci réew mi de. Léegi ndimbalante yi dañuy woo presse ne soxna Nguy maa ko defal nangam, maa ko defal lii, di ko médiatiser, ñu wàcceel la ay xar ngay médiatiser, di joxe, di woote. Du ma ca bokk, baax na.
Tegal sa baaraam foofu.
Lii de laa wax man.
Ba tey mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a seen spécial tabaski ñu koy defee fii ci Sams Prestige. Damay daal di nuyu sama partenaire yi nga xam ne rek ñoom ñoo ànd ak télé bi, ku ci mel ni Bafu Collection, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko wax gis nañ ni nu mu jàppee ci RTT TV. Ku ci mel ni tamit directeur négoce muy Papis, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, ak directeur des chambres métiers, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Waaye itam damay daal di jaajëfal rek sunu caméraman bi nga xam ne mooy suñu réalisateur di pro ak ma alaaji, mënuñu leen a fay, dañ leen di bàyyi ak Yàlla. Lépp lu ñu mel rek ñoom la. Ñoom ñooy génn image yi nice yi, son yi nickel yi, yal na leen Yàlla fay. Mi ngi noonu. Ab sa ba tey da nga ñëw ci question bi ma posé Fatou rek, nga xaw ko briefing tuuti ndax waxtu ba ñu ngi bëgg a xoj.
Waaw soxna Nguy, muy mu dem mel ne que li nga wax Fatou sànq ci ñi nga xamante ni dañuy nekk ci koñ, seen loxo jotiwul ginnaaw, ñu daal di leen di xeeb, ndax ñàkk ga nga xamante ni ñoom moom la ñàkk.
di leen daw,
Ndax dama naan man doxaguma ba gis ki nga xamante ni borom alal la ñu ne dañ koy tooñ. Doxaguma tamit ba gis ki nga xamante ni dafa bëgg soxna ñëw ci kër, ñu ni ko duñ ko may jabar ndax ki géwël la. Pourtant nag gisaguma koo xamante ni borom alal la bu dugg ci kër ñu fëgg kër ga ñu ni kenn du ko may jabar ndaxte géwël la wala tëgg la. Gisaguma loolu. Lan moo tax nag léegi ki nga xamante ni moom la Yàlla teg ci koñ bi, loxoom jotewul ginnaawam, moom ak nit ñi ñoo yem rek ci biir dëkk bi, ñoom moom ak nit ñi ñoo yem ci même koñ bi, ñu koy xeeb ngir kenn xamalu ko dara sax, dañ ko jël rek xeeb ko ndax kenn xamul mi ngi lekk, kenn xamul mi ngi naan, ndax taxawaaluwul nag ci kër kenn, ñaan kenn. Waaye ñun ñoo appétitoo ku nga xamante ni mbubbam, damay faral di wax rek, koo xamante ni sa mbubb dafa oyof rek, ñu daan ni kii de loxoom jotewul ci ginnaawam rek, daal di koy jël génne ko ci société bi, te ci société bi la bokk. Xeebaate nag moo nekk loo xamante ni soxna Nguy lu nit ñi war a bàyyi la. Ndax damay faral di wax ni ma ni Yàlla moom mooy maye, te moom mooy am, mooy joxe, day xool ki ko neexee mu sédd ko, ki ko neexul mu teg ko na, te heure bu ko soobee nag dina jël alal teg ko ci loxoom. Ndax nag tey bis la wante ëllëg bis la. Soxna Nguy, dañ bàyyi xeebante bi te xam ne àdduna amu solo, ñun ñëpp ñoo yem ci Yàlla. Dama naan li la président di jariñ, ministre bi di la ko jariñ, kii nekk ci koñ bi te oyof mbubb loolu mën na jariñ, mën na la jariñ lu ëpp loolu lu la keneen jariñul. Ndax tey nit mën nga sàkku ci yow ñaan ci sa, mën nga sàkku Ci moom ñaan, te jàpp naa ne ñaan amul lenn lu ko gën a sori ci doomu aadama. Te kooku noonu Yàlla def na ci moom barke, Yàlla def na ci moom loo xamante ni wàll yu la. Dama naan nañ bàyyi di faral di xeeb doomu aadama. Man dama sib sax ki nga xamante ni dof la ne romb la sax nga koy ree. Ki nga xamante ni sax mbubbam dafa oyof nga naan xoolal kii li mu sol wala xoolal kii ni mu comporté woon, nga ne dama bañ sax loolu. Parce que kii yéen ni ko Yàlla bindee noonu la la Yàlla bindee. Yéen a yem, yéen a yem même xalima, yéen a yem benn. Yàlla nag mooy maye te amul, te Yàlla nag mayewul, dafa dénkaane de. Te saa yu ko soobee nag la koy jël jox ko keneen.
Waaw, nguy faama, dogguma la sax, dogguma la. Lii ab sa wax moom laay dëggal, ndax gis naa koo xamante ni oyof na mbubb lool, amul dara, bu lekkee bu reeree du añ wala bu añee du ndékki. Ka am ci boppam ba mu feebaree, billaay wallaay kookoo ko faj. Daf moo ko faj. Boobu la ko teg muy nit, boobu la ko respecté. Moo tax nit ki doo ko xeeb. Dama ni la li kiy wax laay dëggal, ndax nee na carrément su fekkee ni dangaa xeeb nit ki, xamoo ne ndax moo yor sa wërsëg wala moo yor sa dara, te ñaan am na solo. Xoola kooku feebar bi mu tëdd yàgg na lool, te muy borom alal, te alalam jooju mënu ko dara. Ki xeebu tey te mu xeeboon ko moo ko faj tey.
Moo ko faj, dëgg la de. Gis nañ ko, gisatu ko fi.
Billaay billaay, nit kenn ko xeeb.
Looloo am.
Voilà, mi ngi noonu. Awa, ba tey dañuy ñëwaat ci yow rek ci benn question. Li ñu dese nag bariwul ci temps bi, ñu xool ni ñu koy vérifier rek mu gaaw. Ku ne xam na ne art bi léegi dafa saturé, yàqante bi mi ngi ci, jalousie bi mi ngi ci, liggéeyante bu bon bi. Loolu nag nu nga ko dundee art bi léegi?
Waaw, loolu moo am moom, aar bi moom daanaka lu ne ngi ci. Waaye bu la sa borom dolli sutura nga am ñaanu waajur, doo tiit dara. Man fi may gis nii toujours, xam nga lu may dund, lii dafa war a mën a nekk rek, bu mënta nekk nekkul rek. Man toujours ci lii laay dund. Li ma naa gëm Yàllaay li gën, jaam bu ko def bu ragal dara. Fi mu ne ragaluma dara, barki Sëriñ Bamba, tiituma dara. Am naa sama ñaanu waajur, am sama ñaanu goro ba mu ñibbi àjjana, am nag sama ñaanu borom kër. Kon man lan laay ragal?
Dara.
Fii xoolal lu fi nekk lu ne rek, lu fi gis lu ne désert la. Man ci lii laay dox. May sant nag sama waa koñ, waa kër Sëñ Ablaye Yàqin, mënu ma leen a fay. Ñoom ñëpp a ma bëgg. Lu ma organiser ñoom ñëpp ay génn bëgg ma, fu ma fekk di ma teral, boole ma ci seen bopp, dëkk bu ne dañ ma fay yóbbu. Kon mënu ma leen a fay. Di sant samay njëkke, di sant sama borom kër bi nga xam damaa bàyyi ma balaak du ma jug ci di ko wax. Ki la may bët danaan la xoolal fu ko neex. Moo may bët fu ko neex rek laay xool. Lii laa wax. Di sant nag sama njaboot, samay doom laaw la cet, ñu bëgg ma. Sëñ Fallou mooy sama taaw, aas di rakkam, ñu bëggante. Ñoom ñaar dama naan leen yéen ay complice ngeen ndax bëggante. Ñu dellu nag jël seeni rakk bëgg leen. Waaye yaa ne fay góor si man mënu ma koo fay ndax damaa bëgg. Ma dellu di sant Aïda cosmétique. Séeri Tafa.
Après di nga ñëw ci sant yi.
Waaw.
Dañ ko bëgg a sant.
Di sant Séeri Tafa. Waaw, ak Alaaji Njaay ak Galo na dem.
Li ma la bëgg a wax rek mooy yaa ngi kebatu ànd say trois éléments, il paraît que bool la. Ak paan ak sabar yi ak tama yi.
Waaw.
Say projet, lan mooy say projet ëllëg?
Ëllëg man lii samay projet mooy rek suma sama borom doolee lee rek sama kër rafet, samay jaboot ñëpp nekk ci, ñi may àndal sama borom defal leen loolu ak xéewal biir ak biti rek, man baax na.
Ah mais envisage génne single wala nga génne.
Kooku damay génne. Fii àdduna la, déggoo ma la, ñu ngi ci yoon wi fi mu ne dara jombuñu. Ñun lu ñu gis rek dañ naan ca kanam, rawatina nag ñu ànd ak télé RTT TV.
Waaw waaw.
Ñun danoo namm dara ñun.
Déedéet.
Ñun ñu ngi ci télé bi rek, lu nu am jël télé bi moo ñuy jàllale fu ne. Xanaa li leer na.
Leer na nañ.
Moom la ñuy bégee.
Leer na nañ. Aliou Fatou. Des fois tamit da ngay nekk ci famille tamit daal di oyof mbo lool tamit nekk ci famille. Am ñoo xam ne yaa ñoom soit yéenay bokk ndey ak baay wala mu nekk sa yaay sax ci biir kër. Fatou, xew dina am ci biir kër gi bu ngay gis nit ñi di ñëw te yow doo ci yëg dara, parce que lan amoo Yàlla bu nekk nag mag nekk taaw boo xam ne amul dara, ay rakkam ñoo koy njëkk a xam li nga xam ne moom moo xew ci kër. Fatou, loolu dañu ko fee gis gisati ko fi. Man mii tam loolu teg naa sama bët, mu nekk loo xam ne lu doy waar la, mu nekk loo xam ne mi ngi yàq famille.
Du kenn, parents yi la. Man parents yi laay jiiñ.
Surtout yaay yi.
Ñooñu laay balaame. Ñooy fekk ki am ñu ajal ko te gën te mu gën a tuuti ca famille ba. Man du ma gis li nga am, maa la jur, maa jur ki nga mag. Ba tax Yàllaa la jox am nag Yàlla yemalewul. Waaye damay boole ka am ak ko amul yépp, ma boole leen ndax maa leen jur. Tam-tamal leen, téye leen. Yemale ñëpp nag, coiffé leen.
Gis nga ki am na defal ki amul, na yóbbaale ñëpp géew. Waaye ki am rek ngay seppi di ko gërëm di ko sant, teguwul fenn. Ci biir famille bi nag, bu fekkee ni danga ma dañuy xew, faale woo ma, lijjanti woo ma, xamoo man maay kan, ah bu boobaa du ma xam yow yaay kan. Waaw, dinaa am matu dem sama yoon ba xew ma jeex. Bu nu waxee man ko yëguma ko, ndax lan dan ma caa boolewul. Lun la boolewul bokkoo ca.
Bokkoo ca, dëgg la.
Te fekk bokk Yàlla boole na la ci bu yàgg de, ña nga dëkkal ñoo la ca boolewul.
Mi ngi noonu.
Man doxuma ci yooyu.
Am na solo.
Macha Allah.
La boolewul rek bokkoo ci, te muy dëgg. Ab sa waxtu bi mi ngi bëgg a xoj nag, noo ko mën a gaawalee rek mu gaaw ñu tàggatoo.
Waaw, mooy comme soxna Fatou li mu wax rek, ndax nit bu nekkee ci kër, waxantuma la ngay taaw nag ci biir kër gi, jàpp naa ne lépp lu yaay ak papa nas rek yow yaa leen war a ñetteel. Buñ ko tegee ci yoon.
Dëgg la.
Ndaxte dañ ne taaw moom mooy taaw bu góor mooy baay.
Mooy baay.
Waaye taaw bu jigéen nit mooy yaay. Te mën ngaa mag ku ne nekk, waaye sa mag moom mënuloo koo mag. Kon nit ki danga koy jox cëram. Ndax dama naan li may faral di wax rek, ku jiitu na jiitu, ki ci topp topp ci.
Waaw.
Su yaay yamalewul njaboot gi, tegu leen ci yoon, yow mi nga xamante ni yow yaay rak xam nga li war a nekk. Même bu fekkee ne sax dañ la jël aj la ca kaw, war ngaa xam ne sa mag ji kat lii nga ko def nii, su la ko sa rakk defoon du la neex.
Dëgg la.
Kon nañ yemale njaboot gi te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk jaboote ñëpp. Li may faral di wax nag, dama naan soxna Nguy, bu njaboot gi déggoo ñu am jàmm ñun yaay yi. Bu njaboot gi féewaloo ñun papa yi dinañ ci yëg lu bari de, mais jàpp naa ne li ciy ëpp ñun yaay ñoo koy yëg.
Dëgg la.
Ndax papa yi bu ñu xëyee dañ ñooy bàyyeek njaboot gi, ñun lu ciy am rek ñun ñoo koy gis. Kon nag nañu gën a jubbante njaboot gi, gën a vee ci njaboot gi tamit, gën a juboole njaboot gi. Ñaan Yàlla nag mi nga xamante ne moom mooy yar mooy jubal, mu jubalal ñu ñëpp, ñëpp tegu ci yoon. Waaye ki nga xamante ne daal moom dañ ko war a jox cër ci biir kër gi, nañ ko jox cër bi nga xamante ne moom la moom, ba luy yëg lépp loo xamante ni dafa war a xew ci kër gi ak lépp loo xamante ni dañ ko war a def ci kër gi, nañ ko njëkkee ci moom ba pare rakk yi soog a yëg. Waaw.
Ab sa gis naa koo xam ne sax xel mi neexul, dafa am handicap. Mais su xew amee dañ koy tëj, duñ ko bëgg a génn ndax xeeb di xeeblu seen bopp.
Waaw, man dama naan loolu moom soo ko defee man ba ngaa xeeb sa bopp.
Nga xeeb sa bopp.
Ndaxte moom dama ne handicap wéradi du nekkul ni ki nga xamante ne dafa yor ay sagaram rek dafa dof, dafa wéradi. Kooku Yàlla daf ko teg wéradi mais doful, parce que dof yaa ngi ci biir nit ñi nag. Kon su la Yàlla nattoo loolu, jël ko nga sang ko ba mu set, ndaxte am na ci ñoo xamante ni sax waxuma la ñu koy jël di ko tëj sax, mais daf leen di jaral sax ñu koy dénkaane ji di ko génne kër ga.
Dëgg la de.
Kon jàpp naa ne loolu moom soo ko defee rek da ngaa xeeb sa bopp. Te xeeb sa bopp nag weesuwul lu dul tey war ngaa am ay gan, jël ki nga xamante ne moo sës ci yow, taq ci yow, nga jël ko di ko dénkaane wala nga koy tëj ci néeg, ndax gan yi nga xamante ne dañuy ñëw ci kër gi nga bañ ñu tekki seen bët. Dama ni ki feebar faj ko ba Yàlla lum la may nga jël, te nga teg ko ci nit ñi, te xam ne nag moom ak nit ñi dafa wérul rek, dafa feebar rek, mais moom ak nit ñi ñoo yem képp. Li may wax rek nguy, te dama ciy insister, Yàlla mooy teg mooy teggee. Di ñaan Yàlla loolu mu ko teg mu teggil ko ko.
Yàlla mooy teg mooy teggi, di ñaan
Nit a ngi dox sax wéradi.
Ko maa ngi ñëw Fatou, mën nga fi jaaral daal tàggatoo waale benn yoon.
Maa la ko wax.
Daal di wax koy gërëm, gërëm ma man mi nga xam ne noo mel man la, parce que li nga am yëpp man maa la koy
Waaw, ndeysaan, ndax yow moom da ngaa nekk njëkke ci man. Émission bi am na solo trop. Spécial tabaski la ñu wax, te spécial tabaski bi nee naa leen RTT TV moom nee naa leen fii la lépp di leere, te fii la lépp neexe, te émission yu neex yeeg ñoom seen yooyu yëpp, actualité yeeg yëpp fii lañ koy waxee.
Fii la mburu mi di tàngee.
Fii la mburu mi di, voilà, comme niñ koy waxee rek, fii la mburu mi tàngee di xoyom xoyom yi. Ah, di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñooy sunu réalisateur bi di pro ak ki nga xamante ni moom mooy Alaaji. Macha Allah, nee naa leen yéen lu leer rek, bu ñu jongamaa yéen la, bu ñu leeree yéen la, macha Allah, lépp yéen la. Di gërëm nag sunu PDG tonton Seck, maa ngi koy ñaanal Yàlla fi nga xamante ni fa la bëgg yóbbu télé bi, Yàlla na ko fa Yàlla jàppale te kattanul ñun ñi nga xamante ni ñu ngi ci ginnaawam. Nee naa moom moo nekk nit koo xamante ni sonnul tàyyiwul, saa su nekk mi ngi ci sunu ginnaaw rek di xool nu mu baaxee. Bu ñu def émission dañuy gunge ba keroog émission bi di jeex. Di gërëm ki nga xamante ni moom mooy directeur programme di sëñ Xaadim Samb, macha Allah, moom tamit kenn du moom, moom it day woote di wax Bëgg rek lépp baax rek, macha Allah, yàlla na ko Yàlla kattanal te dooleel ko. Di gërëm équipe technique bi nga xamante ni moo nekk ci biir RTT TV yëpp, di gërëm ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër gi ñëpp, ñi ma xam ak ñi ma xamul ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen balu àq, di ñaan Yàlla tamit ñu baal ma àq. Di kontaan bu baax nag ci toogaay bi nga xamante ni bokkaan naa ko yéen ak plateau, ku ci mel ni Awa Ndiaye ak sama yaay boy bi, sama doom nday Fass Seck. Yow tamit maa ngi lay gërëm, sama njëkke lii, maa ngi lay sant bu baax, di la bis ay bis yu bëree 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 bëri. Nee naa la yow duma la wax dara, su ma la naree wax dara sax damay xool sama njëkkale ndeysaan Maram Fall mi nga xamante ni moom kooku sama xol la, fii laa ko def, ma ngi noonu. Di gërëm sama njëkke yi ñoom tamit, di leen baalu àq te di leen baal waa Parcelle, ku ci mel ni tan Mam Jaara Maar nekk ca Parcelle, moom télé bi da koo bëgg tan ndeysaan nee na ma Absa damaa bëgg télé bi, man télé boo nekk rek ma seetaan la, ndax yow man maa la bëgg. Su ma defee émission ba pare naan ko tan Mam Jaara def naa émission nangam, su ko seetaanee ni ma del defee nii, doo toogee nii, del waxee nii, ndeysaan di ma encouragé ci lépp lu mën, boole koog nag di ma ñaanal saa su nekk. Di gërëm sama goro bi Taabaan, Papa Taabaan, maa ngi lay ñaanal yàlla na la Yàlla bàyyeeg ñun ba ca kanam ak kanam ak kanam. Fadjeng, Daba Taabaan, Mam Jaal, ku ma lim daal xam ne ku ma limul daal xam ne macha Allah rek sama xel a ngi ci yow. Di wax rek delluwaat ba kër Mudu Njaay rek, di gërëm ki nga xamante ne mooy sama yaay booy, maa ngi koy ñaanal Yàlla mbuub, yàlla na la Yàlla defal jàmm, may la wér, bàyyi la ak ñun nga fekk ay ati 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 tabaski. Di gërëm sama doom yépp nag, sama doom yi ma bàyyi ca kër ga yépp ak sama borom kër yépp, tey duma lim, maa ngi gërëm ñépp, di sant ñépp, sama waa koñ si talamit, macha Allah, ba beneen yoon.
Yow koy gërëm nga ñëpp. Mi ngi noonu ak kon ni ma koy waxee rek, nee naa leen damay am plaisir saa su nekk rek di bokk ak yéen plateau. Kenn ku ne xam ne ne plateau ëttu kër gi jàmm lañ fiy woote, ak salaam ak happiness ak thème yu am solo. Mi ngi noonu. Dama lay wax rek déwénati, baal ma àq bu baax.
Baal naa la bu
di baalu tamit sa borom kër tamit maa ngi koy baalu àq bu baax. Sa yaay jooyu tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, te mu nekk kër Mor Ndiaye. Ak Fatou tàggatool, bu fi lim lim yu bari.
Daa déedéet, du ma lim nag.
Waaw.
Du ma lim fi man daal, fi li may wax daal mooy damay ñaanal sama yaay gudd fan ak wér.
Waaw, sama yaay jooju. Waaw.
Awa Seck Seck Bira Baar ma tëgg maam Banda bëggul ma ca ndaakaan ak dammel la ma Seck Fandaw càmbara bu kooku dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, nu ma mel mooma. Tey jii sax ba ma nee ko damay dem spécial tabaski tey, tey damaa tabaski ba pare mu jël mu ne ma mbub mi maa la ko jox, dama nga sox nga def ba mu baax.
Wallaay Seck.
Macha Allah, muy yaay ju baax ju bëgg njaboot.
la koy Defal dama koy defale.
Barke yonent bi. Kenn gënu ko Seck, loolu laa koy ñaanal gudd fan ak wér ak sama papa ju baax ju gore jooju. Di ñaanal nag waa Mbour 3 yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Ndeysaan dañ maa bëgg. Dañ ni ma dañuy seetaan télé bi RTT TV, macha Allah. Ndax ñu baax lanu, ñu gore lanu ak waa Grand Standing. Macha Allah, Sofraco bàyyiwuma kenn, waa Mbour 4, Mbour 3, sama waa koñ ñëpp jéeg jafa nekk, macha Allah. Tey danoo def ba mu bég, def ba mu gën lanu def, def seeni xeetu tay baas, def seeni xeeti lakk, maanaam kër yi sëlalali xale yi def ba mu baax, macha Allah. Jéeg yu am jom, ñu am personnalité, ñu am dignité, kenn gënu leen. Du nuyu nag madame Kane Assou Diop ak kooku nga xamante ni mooy Ndey Assou, madame Diatara, macha Allah. Di nuyu sama waa jooju di Marème Silla Silla Maxtaar Ngone Meng yaay jal, kenn gënu ko, kenn du ñoom ci man. Dinañ ma teral guddi, dinañ ma teral bëccëg. Ku la defal lu baax nga wax ko. Macha Allah, yal na nu Yàlla defal jàmm te musal ñu ci seytaane, te lafal ñu cet. Di leen wax déwénati. Di nuyu sama doomi ndey ji Awa Ndiaye mi, kenn gënu ko. Bu nu tasee xew moo may njëkk a teral. Barke Seydina Mohamed, gis nga wax sa baax waay morom du wàññi sa mbaax dara. Kii kenn gënu ko. Tey fii boolewuñu, dañ ñoo boole bu yàgg, tey ñu soog a ñëw, moo tax mu ñëw tey. Te foo ko woo mu ñëw. Nit ku oyof la, nit ku koo xamante ni foo ko disponible na, foo ko woo rek mu dikk. Kon yal na la Yàlla defal jàmm, sa carrière yal na ko Yàlla yeggale ci barke Serigne Fallou. Di nuyu waat sama Serigne ba, Cheikh na Cheikh Sadou, doomu Cheikh Mohamed Wadal ak Maamin Taalib al Xayar Taalib Abibul Jili Muxtaar, sama sang ba ca saalixiina.
Yow kenn mun laa
Nuyu naa ñëpp ak waa mouvement Asadal Ilahi, waa kër Cheikh Sidaati Mal.
Wallaay wax
lii de laa wax man.
Yow sa bët bi ngay rey nii.
Ah, lii la Yàlla dogal.
Yooyu Fatou nag.
Mi ngi noonu. Nee naa leen damay am plaisir di bokk ak moom plateau ndax affaire bi muy def ay rey ay bët.
Kii.
Waaye itam damay daal di nuyu rek ndeysaan mère Awa muy sa yaay.
Ah,
Ndeysaan jaar yi ma takk nii moom ma ko defal.
Wallaay ndeysaan.
Moom mère Awa bët muy xoolee Fatou Mbengue rek bët boobu la may xoolee.
Ñëpp.
Maa ngi koy déwénati bu baax di ko ñaanal Yàlla. Yow loo fàtteeti?
Li ma fàtte mooy sama tailleur.
Waaw, xam nga.
Modou Fall Sita Lamine, ku ko soxla rek, yii rek lay def, di kub kub yu baax yi.
Joxe Numéro am.
Numéro moom xam naa ne mi ngi jaar ci suuf rek, xam naa ne ci suuf écran bi rek. Waa di gërëm ki nga xamante ni sama jéeg ba la, muy Kumba Gay, moo ma ne sama yaay boobu moom bañ na ko sax ma wax séeri ni ma yaay booy daggal ba mu baax rek nga daal di jël solo. Nii la def ak man. Waaw, waaye nag dama ne tegale moom bu baaxee ca bool bu njëkk, ca bool ba jiitu la rek. Aaw buur këram ba ca kër ga di suntu Faati rek ak ñi nekk ci ginnaawam, Fatima Tra ak ñoom Ayda Mané ak Bintu Gay,
kenn gënu leen. Sama jeeg jooju nga xam ne ña nga kër Modou Ndiaye.
Barke Serigne
Ba nu toogee ba tey jóguñu, macha Allah, laaw la cat sama jeeg jooju. Kenn du ñoom, borom bool yu tàng yi.
Bi nga présenté ñi nga xam ne ñoom ñooy orchestre bi rek.
Waaw.
Kenn ku ne nga wax turam rek.
Waa orchestre moom, ah, laaw la cat ki nga xamante ni mooy cee bàccali.
Tey rek la ma jibi.
Yaayam di Mati Jóob, dama bëgg dénk ma ko ak Matar Njaay, ñu dénk ma leen, ñu doon ay bala mañ se baax, bëgg ma. Cee gëm boppam, yoonu Yàlla rek a ko ñor. Lu muy mën a tëgg ba julli jot, dagg na lépp dem julli ji, boole koog yërëm yaayam nag. Dafa bëgg yaayam, man lii laa ko bëgg. Bu nu demee ci milieu boisson sax, bu nu ko joxee mu ne sama yaay laa koy jox. Kon kooku man munuma ko fay. Bëgg lu mu guddi guddi moo nuy gunge. Heure de crime moo nuy gunge. Galo ñang kenn mënu koo fay, moom it moo ma booleeg Alaaj Njaay. Alaaji Njaay nag doon yàq bi ma gënal, ñëw baax gën. Ñëw yaru, gore, baax, doylu, ànd ak lobe nu laaw la cat lépp baax. Papa seen, ah, kooku rakki seex seena. Sama waa groupe boobu ñoom it bëgg ma, fu ne ànd naa fa ak ñoom. Doomi Saliou seen jooju ak Baana Sidibé, fu ne ànd naa fa ak ñoom. Di sant samay njëkke, bàyyiwuma kenn. Ayda cosmétique par personnellement Séeri Tafa.
Looloo sakkan.
Laaw la cat ma bëgg ko. Xam nga, xoolal yaa gaas gay, kooku moo ma jàppale. Yaa gaas nit gën ko. Yaa gaas bëgg ma, doon nit ku baax. Ay waa këram bëgg ma ba sànq ni këram laa waaje, ndax mbëggeel gum ma bëgg. Waaje wu ma sama kër de, kër yaa gaas gay laa waaje, ndax mbëggeel gum ma bëgg. Damaa lakk defar ba pare daan ni man naa waaje fii dem spécial tabaski ndewenal, dem defi ba mu tëb. Di sant ñépp, samay njëkke, samay goro, bàyyiwuma kenn. Di sant samay doom, Xaadim Mbaay ak njabootam, samay xarit lanu, Pam Mbaay naka noonu, Sooda Mbay, ñépp. Man daal bu ma limee damay juum wala ma fàtte. Laaw la ca tenket waa murit ga, maa jóob, maa ngi koy sant, mooy magi xale yi ak Sëriñ Mbaay. Di sant ñépp. Wax dëgg Yàlla, su ma limee rek damay juum. Ah, aas aas.
Maman, loo wax say fans balaa ñoo balaa kii, loo wax say fans? Ah, yéen loo wax say fans?
Waaw, samay fans di leen wax ni leen rek maa ngi ci yoon bi. Ñoom ñëpp nan ma dooleel, ndax damaa bëgg a génne lu heavy. Damaa bëgg a génne lu heavy, lu neex.
Ngay laaj.
Lu heavy laa bëgg a génne, lu neex, lu neex, lu neex, lu neex, lu neex dañu koy génne ñun.
Neex lu neex dañu koy génne ñun.
Waay yéen, waay yéen, lu neex, lu neex dañu koy génne ñun.
Neex lu neex lu neex dañu koy génne ñun.
Yow ku nu ci àndal, waa RTT TV lañu ci àndal ba mu piimpa ba mu tërërëri. Bu géej gi desul wala du nu bàyyi, ñoonu ko jaral. Xolal lu neex a neex, lu neex a neex la ñuy génne ñun.
Neex a neex, lu neex a neex la ñuy génne ñun.
Waay yéen, waay yéen, waay yéen, xalaa
Xalaa xalaa doo fi jaar. Xalaa xalaa doo fi jaar.
Télé bi dëgër na, télé bi dëgër na, télé bi dëgër na. Xalaa bari bàcco.
Xalaa xalaa doo fi jaar.
Wala élément yi ni ñuy defi bilaay na la leer ni nii la ñu ay élément nii la war a mel.
Ay élément nii la war a mel.
Ay élément nii la war a mel.
Ay élément Macha Allah.
Ndeysaan, mi ngi noonu, spécial tabaski lañ doon célébré tey fii ci Sams, ci plateau RTT TV. Ñu doon waxtaan tey ji thème bu am solo muy xeebaate. Mbokk yi, nañu bàyyi xeebaate, xeebaate baaxul. Des fois da ngay génn sax ci biti ko gis koo xam ne xelam neexul, nga war koo xeeb, fekk na wàlliw la sax te doo ci xam dara. Ñu bëri seen doom yi ñu ngi leen di tabaxal étage, ñu nekk ci, fekk na démb ak moom ak ñoo metti woon. Soo dee xool ñooñu démb ñoom la ñu xeeboon. Kon nañu bàyyi xeebaate, rawatina ci yaay yi, seen doom yi nga xam ne dañoo néew doole, ñu leen di xeeb, nañ ko bàyyi, xeebaate baaxul. Kon ni ma koy waxee rek, RTT TV root na suñu plateau bi nga xam ne moom mooy ëttu kër gi, lépp luñ ci waxtaane rek actualité lay doon. Jóguñu pour xas kenn wala pour ŋàññi kenn. Képp koo xam ne da ciy gis sa bopp rek, ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax. Waaye itam dama daal di gërëm, kon ni ma ko waxee sànq rek, suñu PDG, du ma ci tàyyi di ko wax, Modou Seck, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm Khadim Soumaré, xam naa ne nekku fi mais xelam mi ngi fii. Mu nekk directeur programme boo xam ne ku disponible la, ku baax la, wax dëgg Yàlla. Su sañoon tamit RTT TV day jëm ca kanam. Lépp loo xam ne day jëmloo télé bi sa kanam rek, Khadim Soumaré mi ngi ciy dox bu baax a baax. Waaye damay daal di gërëm rek sama sœur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Amérique, Florida, ku ci mel ni Ngisalu Diouf Panicia, maa ngi koy gërëm bu baax, di sama mag. Moom wax dëgg Yàlla bëggul suñu bët xonk, tout le temps mi ngi ñuy woo di ñu nemmeeku, du xool lu ñu bëgg mi ngi ciy dox. Kon Ngisali mënuñu koo ñaan, dañ koy bàyyi ak Yàlla. Ak xatam yi nga xam ne dañuy seetaan RTT TV à travers la plateforme, à travers toutes nos plateformes digitales, ku ci mel ni Binta Thiam, ku ci mel ni Mariama Binta Thiam, Ami Sissoko ak Kumba Sall ak Lisa Fall, maa ngi leen di nuyu bu baax. Gis naa ni ngeen def RTT TV, seen kanam, seen xol ngeen koy def. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Di remercier tamit Kodou Ndiaye, chéri monsieur Guèye, nekk ba Mbour 2, di yaayu Eva Makeup. Mbokk yi, Eva Makeup moo génn fii, numéro ku ko soxla 70 la 473 86, moo génn fii. Mu nekk ku baax, ku disponible. Eva day def make-up à domicile. Képp ku ko soxla mën nga woote ci numéro bi, dina la fekk si. Même soo bëggee mu jàng la make-up, soo ko woowee téléphone mën na la fekk si. Waaye itam damay daal di gërëm rek ki nga xam ne moom moo génn fii tey ak man, di sama chéri, di Basir Jonn. Waaw, day jaadu nag, day baax.
Jaadu nag, da ci Bëgg naa lool.
Ma def nii, xam nga, Daal di koy wan ginnaaw tuuti, xam nga, ndax boo liggéey mu gën cee sawar. Gis nga, moo génn fii. Ki ko ñaw tamit moom mooy Ibou Tailleur, moom moo ko ñaw. Ibou, xam naa après numéro am dina jàll ci baaru écran bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sama yaay aussi tamit, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di gërëm sama bébé yi, maa ngi leen di gërëm, di gërëm na képp kuy fans RTT TV ak képp kuy fans ëttu kër gi ak fans rétro. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant, di leen wax rek déwénati ba beneen yoon.
Jërëjëf.